Ci chaîne bi di LDS Actualité, ñu ngi leen ñaan ngeen abonné te ngeen bës cloche notification bi.
Ah, ma ñëw di teg nuyoo yi ak ziara bi sa loxo, nga yeggalal ñu ko say rakk ak njaboot bu teew yëpp, di njaboot si daan mag. Ñuy sant Yàlla nag bu baax bi ñu la fi fekkee, ndax kóllëre bi bu yàgg moo dox suñu diggante lu jiitu may jot ci réew. Am na lu fi sëñ Mansour wax léegi, junj ko. Ah, 2012 bi ma fi ñëw ci campagne électorale di wut réew mi, yow kese ci kilifa diine yi yaa taxaw fii. Boobu coow li rëy na, damay accusé man wax naa lii kilifa diine yi, wax naa laa kilifa diine yi. Yow dong yaa taxaw ne kat kilifa diine yi ay citoyen lañu, waaye réew mi lañu, waaw, buñ dul ay citoyen nan lañu? Kon wax jooju keroog la dak jeex tak, te loolu ñu yëkkati woon ngir mën a faagaagal sama campagne. Loolu ci kër gii la woon, ci yoon boobu ma ñëw ci kër gi. Kon sëñ bi, mosuloo ma seetaan, mosuloo ma bàyyi benn yoon ci say ñaan, ci sa xelal, ci sa jàppale. Donc loolu du mbiru président de la République ak xalif général, beneen mbir la. Mbir boobu nag moo ëpp solo, parce que mbir la boo xam ne dépendrul ci situation yi. Xëy na xalif sax moom ba ilaa yawmi diini xalif lay doon, président nag di nga dégg ancien président de la République. Waaye ñuy sant Yàlla nag bi mu ñu mayee aussi ñu toog ba fii war a yeggali suñu liggéey ci anam yi ñu ko yeggalee ci suñu.